Worries, and problems, and replace them with health, happiness, and peace. All this we ask through Christ our Lord. Amen.
Good morning, Mr. Witness. Good morning, Mr. Witness. Good morning. Come to this Commission of Inquiry into Local Government Councils and Related Matters. Mr. Witness, what is your religion? Can you speak into the mic so that everybody can hear you?
Jullit laa.
Okay. In which language do you wish to make your testimony? In which language do you wish to make your testimony?
Wolof.
Wolof. Okay. Do you wish to swear by the Holy Quran or make an affirmation?
No, the Holy Quran.
The Holy Quran.
Yeah.
Okay. Hold the Holy Quran and then repeat after me. I,
I,
Ngora Jobe, do swear that
Gora Jobe, swear
I'll speak the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
I speak the truth, the whole truth, Nothing but the truth.
So help me God.
So
Thank you. You may be kindly seated.
Okay.
Madam Chair, the witness is sworn. I have the honor to hand over the witness to you for us to proceed.
Mr. Mballow, the witness indicated that he wishes to speak in Wolof. And is the interpreter in? Good morning.
Ah, morning.
Let me just wait for the interpreter to come in now. Once more, Mr. Jobe, good morning.
Ah, morning, my boss.
And you are welcome.
Thank you so much.
Excuse me, ban naka. Mu ne naka suba si?
Alhamdulillah, suba sant rek.
Sant la.
Council, can we please proceed?
Right. Thank you very much, Honorable Chairperson, and the Honorable Commissioners, welcome everyone present again. With the permission of the chairperson, we will allow the Assistant Counsel to lead the witness.
Thank you. Good morning, Madam Chair and Honorable Commissioners. Good morning, Mr. Witness.
Mu ne naka suba si, ñu ngi laa sant soo nuyu.
Waaw, suba sant rek.
Tell the commission your names.
Nee na léegi lu ñu gën a bëgg si yow mooy pour nga leeral ñu lan mooy sa tur ak sa sant.
Maa ngi tudd Gora Jobe.
Gora Jobe are my names.
Where do you live?
Nee na Gora Jobe, foo dëkk fii?
Maa ngi dëkk Manjai Kunda.
I am a resident of Manjai Kunda.
Are you still working for KMC?
Ba léegi yaa ngi liggéey si KMC?
Waaw.
Yes, I do.
When were you appointed?
Nee na soo ne waaw yaa ngi liggéey foofu, kañ lañ la jël liggéey?
1987.
1987.
Do you have your appointment letter, Mr. Jobe?
Nee na suñ la léegi mu ngi laa laajte ndaa buñ la jëlee liggéey am na letter buñ dee jox bu ñoo wax appointment letter, ndaa yaa ngi ko yore?
Waaw, maa ngi ko yore.
Yes, I do.
You have it here, I mean.
Nee na dafa mel ni mu ngi si sa loxo fii fu ñu nekk nii.
Waaw, mu ngi nii si suma loxo.
Very well.
Okay. And upon appointment, were you confirmed?
Nee na buñ la jëlee liggéey ndax def nañ lu ñuy wax confirmation?
Waaw.
Yes.
You have that letter as well?
Nee na confirmation bi ndax mu ngi sa loxo fii?
Waaw, maa ngi toog ak moom.
Very well.
Okay, may we please have the appointment and confirmation letter?
Nee na léegi lañ gën a bëgg a mooy pour ñu am ñaari letter yooyu, appointment and confirmation letter.
Mr. Jobe, these are copies. Do you have the originals?
Nee na lii ay photocopy la, ndax yaa ngi amee original?
Waaw, dafa yàgg nag, xam ma suma doon bi ma ko doon di ut waaye mënuma koo gis bi sax si kii laa ko dem jëlee ji ñoom tuddaa si sun HR manager bi.
Yes, very fortunate. I find my originals, but I could not lay my hands on.
Dafa yàgg.
So certainly I went to one
HR manager.
HR manager, so human resources manager.
Yeah.
There I have these copies.
That's fine. We will need the originals. You can go back to the HR manager and try to get the originals. However, we will tender these copies for now.
Nee na léegi lu ñuy def comme ànduloo ak original yi, léegi photocopy yi nga isi nañ ko dugal si commission bi mu nekk Serende. Nee na waaye nga def sa kattan soo ñibbee nga try nga find out pour nga mën a jot lo teg loxo si original yi nga isi ko fii.
Waaw, loolu moo si bugg a xaw a because honorable bi na boobu rek moo day nekk foofu noonu mooy seen lifin bi, foofu lañ ko dee teg.
Waaw, foofu ngay dem si ñoom.
Suma
Lu ma bëgg a mooy nga dem foofu nga wax leen nga find out ba nga jot ko nga isi ko fii ñu jox la copy si, dégg nga?
Ok.
Very well.
Thank you. We apply to tender offer of appointment letter dated the 28th day of October 1991, issued to Mr. Gora Jobe as a market collector.
No, master.
Mr. Jobe, I've seen here market collector. I know currently you are a market master, but when you were appointed, you were appointed as a market collector.
Yeah.
Thank you.
Thank you so much.
And the confirmation of appointment dated 4th April 1997, issued to Mr. Gora Jobe as a market collector as well. We tender both letters as an exhibit into evidence as an exhibit. I beg your pardon.
Léegi li ñoo def mooy Sa ñaari letter yooyu nañ ko dugal si commission bi mu nekk Serende, dégg nga? Yow lay waxal, dégg nga?
Waaw, ok, baax na.
Very well.
A letter dated the 30th, the 28th of October, sorry, 1991, addressed to Mr. Gora Jobe, market collector, with reference ADM slash staff ADM/100 in brackets 48. The letter is from Kanifing Municipal Council with the caption "Offer of Appointment." The letter is signed by Onjai, Municipal Clerk, and it is copied to the chairman and Mr. Gora, can you tell us what this is?
Waaw, nga leeral.
It seems very faint.
Mu woon la kayit boobu nga leeral ñu laal ban kayit la wala lan la loon.
101. Waaw. No, si.
Mr. Job, if you cannot understand that, because it's so fainted, this is why we requested that you bring the original from the office.
Sure. No.
We compare it with the copy one that you are
Nee na nee na façon yi lii mooy sabab bi lii moo tax parce que léegoo léegi photocopie duñ dee leer lii moo tax ñu ngi request original nga def sa kàttan nga isi ko fi dégg nga ñu wecci ko ak copie yi.
We will compare it with these copies that we are admitting.
Nee na soo ko isee nañ ko xayma ñu seet ndaa bokk nañ wala ànd nañ.
And if we could get better copies, we would have that. But then we would compare this that we are admitting, whether they are one and the same with what is contained in the original.
Nee na léegi lu ñuy def mooy copie yi nañ ko amee waaye soo isee original yi boobu la ñoo teg ñu seet ndaa ànd nañ ndaa benn la wala déet dégg nga.
Baax na.
Very well.
Baax na.
Let me take the exhibit again. A letter dated the 28th of October, 1991, with reference ADM/staff/100 in brackets 48. It is addressed to Mr. Gora Job, market collector, with the subject offer of appointment. The letter is signed by Mr. M. Jai, Municipal Clerk, KMC, and it's copied to the chairman. The second letter is dated the 1st of April 1997 with reference KMC/ADM/staff, and it is from Kanifing Municipal Council addressed to Mr. Gora Job with the subject confirmation of appointment. This letter is signed by Ibrahim D. Jobate for Municipal Clerk, and it is copied to the chairman, KMC Treasurer, EDPC KMC. These two documents are admitted as exhibits in evidence and are marked as LGC/NG/KMC/001.
As the commission pleases. Mr. Job, can you read and or write?
Nee na bind bi suñ la bindee wala suñ la joxee bind mën nga ko jànga.
Suñ ma joxee bi dama naa ko.
Comme kayit bi nga xam ne dafa am bind mun nga ko jànga nga understand.
No, sometimes dama mën a understand.
Nee na ndax mun nga bind yow sa boppa.
No.
No, sometimes I do read, but I can't understand much, but I cannot write.
Okay, now can you kindly take us through your educational background?
Nee na léegi luñ gën a bëgg a xam lu nga leeral ñu mooy sa jànga bi fan la dooree ba fan la em.
Maa ngi nekkoon Latrikunda Primary School.
I was at Latrikunda Primary School.
Ma ñëw jeexalee ko LK.
I went to LK School.
LK School.
Okay. Now, do you remember making a statement with the investigators of this commission?
Nee na ndax yow sa bopp sax mun nga fàttaliku ne mos nga joxe fi kaddu lu ñuy wax statement si investigation yi nga xam ne ñoo fi nekk.
Mooy dëgg.
Yes, that is truth.
Now, the registrar will give you the statement. You can confirm the contents of the statement and tell us if you still go by it.
Nee na léegi njëriñ pour ñu jox la li njëriñam bi mooy pour yow sa bopp nga seet nga dal di ko xool ndax sa bos la wala déet wala bii la woon wala déet.
Of course, bii la.
This is the very statement.
Madam Chair, we apply to tender the statement of the witness, Mr. Gora Job, dated the 4th day of June 2024, into evidence as an exhibit.
The statement dated the 4th of June 2024 is hereby admitted in evidence as an exhibit and marked as LGC/NG/KMC/002.
As the commission pleases. Mr. Job,
Naam.
When you were appointed as a market collector, can you take us through the rank you've raised to get to the position you currently held?
May I be heard?
Okay, let me rephrase. It's true that you're the market master of Latrikunda Market.
Nee na dëgg la yow yaa nekk market master Latrikunda si marché Latrikunda.
Waaw, man may fa.
Very well, yes.
When were you promoted as a market master?
Nee na soo ne waaw man maay market master, nee na kañ lañ la promote, kañ lañ yokk sa biir ba nga nekk market master?
2002.
2002.
Do you have your promotion letter?
Nee na mbaa jox nañ la promotion letter waaye yaa ko amee?
Waaw.
Yes, I do.
Could you kindly provide the promotion letter?
Nee na ndaa mun nañ ko gis?
Again, Mr. Job, this is a copy. Do you have the original of this letter?
Nee na ba léegi kayit yi yëpp benn la copy lañ. Nee na ndaa bi tam mun nañ am original am bi.
Waaw, yooyu yëpp ut naa ko ci suma néeg bi, waaye am nga fa yàgga, xaw ma fan laa leen misplace.
I looked for all of these documents, but it was a long time, so I don't know where I placed it in my house.
Definitely.
Definitely.
Okay, you can note down that you need to bring the original of your promotion letter as well.
Nee na léegi lu ñooy def mooy jox nañ la kayit ak pen lu ñu laajte pour nga isi ko rek nga bind ko foofu pour nga bañ a fàtte.
Du ma ko fàtte, wax na dëgg ba.
I will still tender the
I will not forget.
Okay. Promotion letter dated 21st of May 2002, subject promotion to the witness, Mr. Gora Job. We apply to tender it into evidence as an exhibit, Madam Chair.
A letter dated the 21st of May 2002, addressed to Mr. Gora Job, Market Collector, Treasury Department. The letter is from Kanifing Municipal Council and bears the reference KMC/ADM/staff with the subject promotion. The letter is signed by Ibrahima D. Jobate for Municipal Clerk. It is copied to the chairman, KMC Treasurer, Market Manager, MIS Unit. The letter is admitted in evidence as an exhibit and it is marked as LGC/NJ/KMC/003.
As the commission pleases. Mr. Job, as of 2018, which market were you in?
Nee na ati 2018 nee na booba si ban marché nga nekkoon?
2018.
Waaw.
Maa ngi marché fii nu mu tuddaat Ebo Town.
I was at the Ebo Town market.
And you were the market master.
Nee na booba tamit yaa fa nekkoon market master bi.
Waaw, maa fa nekkoon market master bi.
Very well, yes.
Now, take us through your role as a market master. What do you do?
Nee na léegi lu ñu bëgg pour nga limal ñu mooy soo ne yow yaay market master lan mooy sa liggéey wala lan nga dee def?
Luy suma rôle bi pour market master ya.
Very well. Waaw.
Ok, market master ya bi Ebo Town market bi Man maa ko ilifoon, maa ko contrôle, maa day round di check, maa day xool tamit mbalit yi, di xool ndax dem na ndax demul. Maa day xool tam suma collectors yi ba pare. Suma si pare tamit, collectors yi suñu liggéeyee benn pare, dama suma su ñëwee ma bind ñu ne ma jël suma xaalis yi, compter everything. Suma si pare ma dem submit.
Normally, my role at Ebo Town Market was that I was the boss therein, and I was overseeing all what was running on the market. And again, I used to see that all these mallets or dump sites, whether it have been taken, the rubbish, whether it have been taken, it have been dumped away or not. And I always supervise my workers to see that all the collection done by them they have to bring them to me, and I check and count them to see whether it have tallied or not.
Okay. In 2018 at Ebo Town, how many market collectors do you have under your supervision?
Nee na si at boobu 2018, nee na ñaata market collectors wala ñi nga xam ne ñoo dee jëli lempo, ñaata si ñoom ñoo nekk sa ron?
Mu ngi nekkoon about, foog naa ma about three people.
It was three people.
Were you keeping records of the ticket books you've been issuing to these market collectors?
Nee na ndax ticket yi nga xam ne yaa leen dee jox ñoom market collectors yi ñetta yooyu, ndax da nga ko dee bind place muy record?
Waaw, because soo demee council jëli, waaw, yes,
Yes, because if you go
soo demee council jëli ji ticket si sa finance manager two.
to the council and collect your ticket from the finance manager too,
Waaw, moom dafay binda CR number si.
he used to record all the serial numbers.
Bu fekkee ni two packets nga jël wala three packets nga jël, daf koy record.
If at all you have been given three or four packets, it will be recorded.
Su paree mu binda ko.
After, he would note it down.
Su paree ma sign.
Then from there, I initiate my signature.
Su ma signee, damay delluwaat back suma marché.
After that, I'll go back to the market.
Su ma egg
Go on, please.
Continue.
Ok, su ma eggee suma marché,
After getting back to the market,
damay jël man tam suma tickets yu mu doon di enter.
I'll take the tickets that were where the tickets that I was recording.
Man tam dama koy record si suma kaas, suma ne kaas bi.
I will record them and at my cash book, in my cash book.
Su ma paree, dama dee ñëw tasaare tickets yi.
After that, I will come and distribute the said tickets.
Ma binda sa collecteur yi nga xamee ne ñoom laa war a jox seen supply pour nu dem duga ji.
And I write the names of the people or the collectors for them, the one I handed these tickets to.
Noonu laa day liggéey.
That is my way of working.
Thank you. Then I'll be correct to say I expect to see in your cash book the name of the collector and the number of books you issued to him or her.
Nee na kon dafa war wala nit mun na wax ne léegi sa cash book bi ku ko seet dana gis tur yi nga xam ne ñooñu nga dee jox ticket si mooy sa liggéeykat ñu nekk sa ron ak li nga xam ne ñi nga xam ne jox na leen jox nga leen ay ticket yooyu seen tur wala ak receipt yi nga xam ne ñaata receipt nga leen jox si sa cash book.
Amul werante, wax na dëgg.
Yes, that's the truth.
And that's how you've been operating. So how long were you at Ebo Town Market?
Nee na noonu nga nekkoon di doxal. Nee na léegi yow sa yaagaay bi Ebo Town ñaata at yaa ngi fa woon?
Man fa rek just about one year some months rek no mu faat ma.
I was there for just a year and some months, then I was moved.
Okay, now do you have your 2018 cash book with you?
Nee na léegi lu ñuy laajte mooy book bi si boppam 2018 sa cash book bi ndax yaa ngi ko amee fii?
Waaw, am naa ko tamit.
Do you have your 2019 cash book as well?
Nee na suñ fa jógee ñu ñëwee si beneen at bi 2019 ba ta boobu tamit yaa ngi ko amee cash book bi?
Am naa 2019 bi waaye dama ko submit.
Yes, I do have the 2019, but I have submitted that.
Where did you submit it?
Nee na soo ne dama ko submit fan la?
Audit.
Audit.
Yeah.
So how about 2020, 2021, 2022, and 2023?
Nee na Nee na 2021, 2020, 2021, 2022 and 2023 ana book yooyu?
Yëpp mu ngi suma loxo.
I got them all with me.
May I please have those cash books?
Nee na ndaa mën nañ ko jot sa loxo?
Amul werante.
Very well.
Waaye beneen banque si suma gaay yi fii.
But the other one is with my guys here.
2020.
2020.
Is with who?
Nee na si kan la nekka?
Si Si ñu ma jëkk a ñëw pour ma ñëw jox si suma investigation foofu.
Mr. Job, could you kindly speak into the mic?
The investigate.
We cannot hear you.
Mu ngi si gars yi ñu ma njëkkoon na oo pour ñu ñëw laajte ma suma affaire si ñooñu la nekk investigation foofu la nekk.
It is with the investigators.
Okay, that's fine.
Benn bu rek moo fa nekk.
Only one book.
2022.
2022.
Madam Chair, we apply to tender the cash books of the witness, Mr. Gora Job, for the year 2018, 2020, 2021, and 2023 into evidence as an exhibit.
Council, did you say it's 2018, 2020, 2021, and 2023?
Yes, Madam Chair.
There is no 2022?
2022 is with the investigators. 2019, he said, is with the internal auditor.
All right. The cash books presented by the witness are hereby admitted as follows. The witness maintained cash books covering the period 2018, 2020, 2021, and 2023. These cash books are admitted together in evidence as exhibit and they are marked as LGC/NJ/KMC/004.
As the commission pleases. Now, the one for 2019 that you stated is with the internal auditor, we'll find out from him. He's supposed to appear here. For the one for 2022, you can get it from the investigators. The next time you appear here, then we can admit it, okay?
Nee na léegi lu ñu def sa ñaari book yooyu nga xam ne dañ manqué yow sa boppa wax nga ne benn bi mu ngi si internal audit bi nee na moom su ñëwee fii ñun danañ ko laajte sa book boobu dégg nga.
Ok ba.
Ñaareel bi bi nga xam ne wax nga ko ne mu ngi fii si investigator si moom tamit de boobu tamit dana nga gis ne ñun suñu boppa dinañ ko mën a def waa seet foofu ndax li nga wax loolu la wala déet.
Baax na.
Very well.
So for this cash book for 2019, why is the internal auditor having it now?
Nee na cash book bi nga wax ne mu ngi si loxo internal audit bi mooy 2019 nee na lan mooy sabab bi lu tax mu nekk si loxo bi léegi.
Waaw suñ jëlee cash book.
Whenever a cash book is taken by them,
Suñ responsible la.
it's our responsibility.
Before national audit ñuy egsi KMC.
Before national audit in KMC,
Dama ko war a saama because suma responsible la nekk man lan koy laajte.
I have to take care of it or I look after it because it's under my custody and I will be asked for.
Su ñuy ñëw laat gaay yi ne ñu ngi léegi tey gaay yi ñëw ñoom national audit.
Whenever we are informed that the national audit is very soon for them to come,
Dan ñu ngee alaat danañ préparé ñu submit suñ cash book si.
there we are told to prepare and submit our cash books.
Suñ submitee suñ cash book bi si gaay yi.
After doing so,
Suñ loxo nekkat fa.
Then we don't have any control or custody under them, over them.
Non, Suñ benn loxo nekkat fa.
Very well.
Mr. Jobe, are you aware of the 2017 to 2019 National Audit Report?
20
Mu ne ndax yëg nga wala am nga xel am na am nga si li nga xam wala yëg nga ne 2017 ba 2018 2019 audit report yëg nga boobu.
Waaw, yëg naa loolu. Foog naa wax nañu ne dan am
Yes, I was aware because I was told what had happened.
Ne dan xaw ma sort something like that.
But that I have
Sot la xaw ma tuutaay.
Sorry, speak a bit loud. I cannot hear you.
Waaw, si la ñu gars yi wax man xaw ma sot la xaw ma waaye gars yi waxoon na wax na wax nañu ko.
Yes, there we were told. I don't know whether it was shortages or I don't know, but we were told.
That's fine. And you are always present at the internal auditor for auditing?
Nee na dafa mel ni yow toujours da nga dee dem si internal audit pour ñu audit la.
Waaw, su ma demee sot si cash si cashier bi dama dee dem si auditor bi pour ma dem mu dem tik ma.
Yes, from the cashier, whenever I go to the cashier, I have to proceed to the audit for him to audit me.
And your 2019 cash book was given for it to be audited on time?
Nee na kon sa 90 2019 cash book boobu tamit da nga ko la da nga leen jox pour ñu audit ko si waxtu.
Waaw, boo tam ñun bi ñu doon di amee suñ cash book si soo demee sot mi rek da nga war a am pour right pour nga dem ñu tik la. Submission bi ak tikin bi dañ war a nekk.
Yes, because whenever you submit, you go to submit, then from there you will be audited automatically.
Yes, this audit report that you are aware of says otherwise. It says in 2019, you did not submit your cash book for auditing.
Nee na waaye Nee na léegi audit bi ngay wax ne ñoo amee 2019 sa book boobu nee na ñoom am nañ kalum ay kaddu yi nga xam ne wax nañ ko wala bind nañ ne yow sa book boobu 2019 cash book boobu yóbbuloo ko pour audit.
Waaw, dégg naa lu suma lawyer bi wax.
Yes, I heard you very well.
Dama ñëw fii.
I came here.
Ekkatuma suma loxo de dama téye suma alxuraan.
I came here. I did not affirm, but I took oath.
Any cash book
Or any cash book
suñ ko amee rek nag su time jotee dañ ko dee jox ay.
That we have, or any cash book that you have, when it is time, you have to pass it to those guys.
Cash book bi mu ngi gaay sax.
That cash book is under control.
Biñ ñëwee woon pour dem di xool suñ cash book bi si store yi.
When we went to discuss or look after the or look for the cash books at the stores,
Coono la bu ñun si suñ boppa noo jógal ku nekk demal sa boppa.
It was a tough time. It was ourselves who went, each for yourself, you search for your own cash books.
Parce que ba nga fa bari garab da ngay am pour nga dugaa moom sa yaram yëpp loolu la nekk pour nga gis because ñoom duñ si woori waaye yow mi nga xamee ne yow yaa moom sa alal di nga woori pour nga dem try
Yes, because you must be worried about it because you are the person who keep that book on their custody. So that place was very dusty. But we tried to find out. Even whenever we are looking for those books, we need to be very dirty because it's dusty. And those people, they don't mind about it.
Because cash book boobu gars yi gisoon nañ ko ba hand over ko.
Because those cash books or that cash books have been seen and it have been handed over to them.
Loolu la suma xam-xam bu ndaw bi.
This is all I have, or this is all I know about that cash book.
That's right.
So, Council, can we be guided as to the page you are looking at for the 2017 to 19 report?
Page 26.
Thank you.
Mr. Jobe, do you have a market register?
Nee na am nga market register.
Market register.
Waaw.
Non, market register ñun amul loolu ñun am cash book bi rek lañ dee amee.
No, we don't have a market register. All we have is a cash book.
But it is part of your responsibilities to keep an up-to-date market register.
Nee na loolu sa wargal la pour nga gis ne nga mën a amee wala nga yore li nga lu ñuy wax no market register.
Lu mean market register bi?
I don't understand. Can I be elaborated? What do you mean by market register?
On your promotion letter,
Nee na sa kaw sa promotion letter.
Yeah.
It is part of your responsibilities to keep an accurate, up-to-date register of the market covering monthly rentals, trade, license, etc.
Nee na loolu wone na foofu ne lii sa warugar la bi nga xam ne loolu nga war a doxale ne mbir mi mooy yow war nga am sa registre sa boppa fi nga xam ne mu ngi war lépp lu happen, lépp lu xem nga koy dugal register rates yëpp nga def ko foofu, nga bind ko foofu.
Non, amee ma nekkuma si wàllu rates.
No, I am not on the rates.
Nekkuma wàllu landscape tamit.
And I'm not on the
Market rek laa amee.
I have only have market.
Su ma ñëwee suma cash book bi mooy suma doole boobu laa dee moom laa dee def.
My powers to that is I have the cash book. Whatever I record, I enter it in therein.
We know there should be a market register and the market master is in charge of a market register.
Nee na yëg nañ li wala xam nañ ne market marché boo gis war na am registre boppam. Te yow bi nga xam ne yaay market master bi, yow yaa responsible, sa warugar la.
Kon loolu beneen xam-xam bi ñëw fii la war suma.
I think that is another idea I learned from you hearing.
Sorry, let me just, Council, let me just,
Thank you.
Mr. Jobe,
Naa.
Nee na yow Mr. Jobe.
And the collectors that are under you,
Nee na ñi nga xam ne ñooy collectors ñu dee jëli lempo ñoo ñu nekk sa rôle.
Ah.
Yes.
You have told the commission that they submit the collected revenue to you.
Nee na li nga limal fii ne ñooñu lépp li nga xam ne jot nañ ko si loxo nit ñi lu dem si xaalis dañ ko dee dañ dee ñëw ñu dal di la ko jox.
Mooy dëgg.
That's the truth.
And that you will further go to the cashier to submit the revenue.
Nee na ci kaw loolu yow soo paree nga xayma ba pare nga dal di ko yóbbu si cashier bi.
Waaw, dama ko doon yóbbu si cashier bi.
Yes, that's correct.
Now, the council is asking you about the register of the market.
Nee na léegi looy bi lu mooy jéem pour xam si yow wala lu mu laa laajte mooy register marché bi.
We are aware
Nee na ñun yëg nañ li wala am xam-xam bi si lii.
For every market,
Market para marché boo gis.
It has a register that is kept by the market master.
Boobu daf dee am register te market master moo ko dee amee.
This is to allow you
Nee na lii pour nga gis ne mu jàppale la wala nangu si sa liggéey bi.
To be able to reconcile at the end of the month.
Nee na pour nga gis ne weer bi weer bu dee bu nekk nga mun a reconcile mooy nga xayma pour mun a gis si li nga jël ak li nga binda.
Particularly if you are collecting revenue for monthly canteens, temporal canteens.
Nee na ñi nga xam ne Yaa ngi dee collect cantine yi nekk si marché bi nga xam ne yooyu dañ nekk foofu temporal wala ñoo xam ne marché yi nga xam ne dañ ko sampa ba pare e cantine yi nga xam ne dañ ko sampa ba pare.
So if you tell us that you don't have a register,
Nee na yow léegi soo ñu ne yow amuloo register.
We may not understand. So can you enlighten?
Nee na foofu moom ñun daal dafa naxare pour ñu understand la léegi duñ bëgg a mooy pour nga faram-fàcce ko.
Thank you so much.
And tell us which of the revenues you collect. Is it the monthly canteen or the temporal canteens or the daily market collection?
Nee na ba pare. Nee na léegi dañu bëgg a si ñetta yi nga leeral ñu yow ban collection nga dee def mooy cantine si wala monthly bi nga xam ne da nga ko dee jox dañ la dee fay weer bu nekk wala cantine yi nga xam ne bés bu nekk dañ la dee fay wala marché yi nga xam ne ñoo dee jaay ngay jox te nga jox ko ticket mu jox la xaalis.
Waaw, daily bi nga.
Daily. I do collect daily.
So from 2018 to date, you are only collecting daily?
Nee na kon li nga bëgg a wax mooy jógee ko 2018 ba tey yaa ngi jël daily collection.
Waaw, 2018 ba tey bi fu ma toog nii dama day jël daily.
Yes, still from 2018 to date, I'm still collecting the daily revenue.
So for markets like Serekunda, Talinding, Bundung, Bohol, Last John, Last Bundung Market, Jolakunda, Marsangelo, and Latrikunda markets, you are collecting revenue from your collectors on daily collections only.
Only.
Not any other.
Nee na.
No, sorry, let me just finish. Not any other collection.
Nee na léegi lu mu bëgg a xam si yow mooy marché yëpp yi nga xam ne yooyu la limal fii yaa ngi ko dégg. Nee na kon loo ñu bëgg a wax mooy marché yooyu sa liggéeykat ñu fa ne wala ñu nekk sa ron ñooñu lempo bu ñu dee jël di la ko jox bés bu nekk nee na boobu rek ngay del waaye jëlloo benn lempo bu dul boobu.
Ok, dama jël naa ci kii nu mu tuddaat ama fu mu may wax ne Talinding, Bundung Bohol, Laas Bundung yëpp benn bi la.
Yes, for these markets I named, that is Talinding,
Bundung Bohol.
Bundung Bohol, Last Bundung.
Laas Bundung. Waaye yëpp benn bi la, dañ dee jël daily collection bi.
All are the same. I used to take the daily collections or collect the daily collection.
Thank you. Council, you may proceed.
Jërëjëf si loolu.
Thank you. Mr. Job, have you been recording your GTR into the CRBR?
Yes.
Na sa GTR bi mbaa danga ko di binda si sa CBR CRBR?
GTR.
GTR, waaw.
Tickets.
Tickets, yes.
Tickets point bi su ma ko jëlee dama ko dee binda.
Yes, all the tickets, whenever I got them, I write them down.
Waaye dama dee am another book bi nga xamee ne cash wala boobu moom pour tickets rek la. Su ma ñëwee damay jël tickets yooyu yëpp binda leen.
I have another book or a cash book wherever I came, all these tickets are recorded therein.
That is different from the cash book you just submitted.
Nee na boobu bokkut ak cash book bi nga xam ne boobu nga wone nga joxe fii léegi.
Déedéet, boobu moom dama fa day nekk because boobu laa day dem jëlee ticket. Su ma ñëwee rek ma enter lu gars yi di enter foofu noonu. Su ma ñëwee moom laa day enter. Su ma eggee nu close.
No. For that one is there. Whenever I do collect it, I enter it there, or the ticket that I issued, I enter them there. It's at the office.
Waaw nga comme nu ma la ko doon waxee, su ma demee submit
As I said, whenever I go to submit at the cashier,
si cashier bi, damay dem audit.
From there I proceed to the audit.
Ñoom nu check.
Yes, that is submission of money. We didn't get to that part yet.
Nee na loolu pour ni ko ni ngay dugalee xaalis boobu àgganguñ si loolu yi.
The recordings that you said you've been doing, different from the one you were doing on the cash book, that recording that you said you've been doing in the CRPR, that's what we need.
Nee na recording bi nga wax ni léegi nii ne book boobu yaa ko bàyyi foofu, nee na loolu mooy CRPR, nee na boobu lañ bugga, boobu lañ soxla boobu.
Non, record tickets la bàyyi ma ko fa de, mu ngi si gars yi.
No, I mean I don't left it in the office. It's with the guys.
Bin ma ooyee seen cash book at boobu dama ko submit gars yi.
When I was called together, my cash book and that one together was submitted to the auditors.
Non.
Yes.
Ok.
The investigators.
Excuse me, the investigators.
The 2017 to 2019 audit report states that you were not recording GTRs on the CRBR.
Nee na investigation bi nga xam ne waa auditors report bi nga xam ne wax nañ ko wala joxe nañ ko jógee ko 2017 ba 2019, ñoom lii lañ lim ne limal ne yow sa boppa doo dee bind sa GRTS GRTSC sa CRBR doo ko dee bind foofu.
CRBR bi KMC, suma CRBR yu ma dee fay mu ngi foofu noonu KMC. Cash book ma lay wax noonu mu ngi foofu noonu. Amul benn cash book bu may téye te sot mutuma ko gars yi oo nekkul si gars yi. Am na dañu ñëw ut si because bi gars yi ñëwee woon foofu noonu am na nga xam ne si national audit ñëwoon nañ am ñu ñëwaat. So the problem is book boobu noonu.
Mr. Jobe, it's the same national audit that have these queries against your cash book. I understand you submit the cash book.
Waaw.
Yes. National audit, they had a query against your cash book saying that you were not entering these GTR numbers into the CRBR. And it's at page 37 of this 2017 to 2019 audit, National Audit Report.
Nee na soo ko seetee si national audit report bi, kayit bi nga xam ne boobu soo ko limee mu ngi nekk 37 mooy 37. Moom lu mu wone mooy liñ fa bind mooy yow Mr Jobe gis nañ sa cash book bi, waaye si biir cash book bi luñ fa gis mooy yow sa GTR musuloo ko enter si sa CRBR.
Musuma ko def si suma CRBR.
Waaw, loolu lañ wax.
Non.
And not he hasn't done it or he never did it.
Nee na waxuñu ne defloo ko waaye musuloo ko def, nee na gisuñ ko. Doo ko enter.
There are some instances on some dates in 2018
Nee na am nañ si jamono si ati 2018
he was not entering the GTRs into the CRBR.
Nee na sa GTR bi doo ko di record si sa CRBR.
The registrar will provide you with the audit report.
Nee na léegi dinañ la jox audit report bi.
You can turn at page 37.
Nga dem si 37, page 37, 37.
You said you can sometimes read or you recognize stuff.
Nee na li nga njëkkoon a wax fii, foog naa ne da nga wax ne am na bind yi nga xam ne da nga ko dee ràññee. Yow lay wax.
Mr. Job, you can first answer the question, then you can look at the document.
Yeah.
Nee na loolu la laajte rek nga tontu loolu, soo paree nga dal di bugg nga def li nga bëgg a def mooy seet kayit. Nee na wax nga woon fii ne am na bind nga xam ne da nga ko dee ràññee, waaye am na yoo xam ne doo ko dee mën a ràññee, du li nga waxoon?
Waaw.
Writing.
Yes.
Then I will read it out to you.
Nee na léegi dinañ la ko jàngal ci kaw.
But you can recognize your name and your surname.
Waaye sa tur suñ ko bindee ñu woon la ko ak sant dañ ko dee xamee.
Amul werante.
Very well.
Thank you. So the second table,
Nee na soo seetee ñaareel bi si suuf si kayit boobu.
The second table. If you need assistance, the registrar can help you show you the second table I'm referring to.
Nee na soo bëggee ñu Jàppale la da nga gis ne registrar mun na ñëw mu lay woon mbir mi fu mooy jàngal.
Now, on the second table, the first line, 1st of April 2018.
Nee na soo ko seetee si ñaareel table bi si line bi lu mooy bés bi mooy 1st of April 2019.
It has five columns.
Nee na am na juróom column si fa nekk.
You have the date column, you have the TR number and description, collector's name.
Am na date, TR Number, collector's name ak njëgi bi mooy amount.
amount. So the TR number is there. The description says receipt numbers not recorded in CRBR. Did you see that?
Nee na TR number bi lu mu wone mooy sa receipt yi sa GTR yi doo ko dee dugal wala doo ko dee record si CRBR.
Where it says collector,
Nee na suñ ne collector.
Did you see your name?
Nee na gis nga fa gis nga sa tur foofu?
Gora.
What name?
Ngora.
Thank you. And what's the amount?
Nee na njëg bi ñaata la?
Bi 10,000 la.
10,000.
10,000.
10,000.
That's 10,000.
Yes.
So let's go to the date column. I will not take you through this all of this, but let's go to the date column. You have the 1st of November 2018. You have the 15th of January 2018. You have the 19th of January 2018. You have the 23rd of January 2018, 13th of February 2018, and 3rd May 2018. So if you go to the column that says collector,
Nee na soo demee si colonne bi wala place bi nga xam ne collector lañ fa binda.
Whose names is appearing on all the seven columns?
Nee na si juróomi ñaari colonne yooyu turi kan moo fa
Suma tur laa fa gis.
My name, I see my name there.
And the amounts are?
Nee na njëg bi ñaata la?
10 10 10 10 10 ba
10 10 10 10 10.
Up to the seven.
Up to the seven.
Yes, now
Sorry, Mr. Jobe, 10 10 10 is what? Is it 10 dalasi or can you tell us?
Nee na soo ne 10,000.
$10,000.
Very well.
Thank you. Now, let me just, Mr. Jobe, what the audit report is stating
Nee na audit report lu mooy leeral foofu mooy.
Waaw.
That the receipt numbers that are highlighted,
Nee na receipt number yi nga xam ne feeñ na foofu wala dañ ko feeñal foofu.
These are GTRs that were supplied to you by the finance department, correct?
Yooyu ay ticket la muy GTR yi nga xam ne finance department ñoo la ko jox yow.
Mooy dëgg.
That's the truth.
Yes, and for the finance department to be able to account
Nee na pour nga gis ne financial department pour ñu mun a account.
You are supposed to resubmit the exhausted GTR.
Nee na yow lu la war wala sa warga mooy lan GTR yi nga xam ne dañ dem ba fees wala jeex na nga submital nga yóbbu leen submit leen foofu.
So that they will know that you have generated revenue.
Nee na ci kaw loolu booba la ñoo mun a xam ne dëgg la yow tamit da nga generate ay revenue mooy naamu lampo bi nga xam ne boobu nga dee jël.
Based on the GTR tickets that have been issued to you.
Ci kaw GTR tickets yi nga xam ne da nga ko delloo ñu check bi xam.
So now my question is, where you don't submit these GTRs,
Nee na léegi moom lu mu gën a bëgga wala lu mooy laajte mooy léegi yow su fekkee ne dellooloo GTR yooyu wala dugal loo leen mooy submission.
How would they how would they be certain
Nee na kon ñoom naka la ñoo xamee
that what they have supplied to you,
li nga xam ne loolu lañ la joxoon,
you have exhausted it,
yooyu feesal nga leen wala yow sa boppa bi nga jëloon ticket bi wala bu ñu la supply yoon foofu nga signoon?
Is it not for the purpose of accountability?
Nee na mbaa nekkut ne pour mun a leeral mbir mi nu mu demee muy accountability?
So that you can account for what is given to you and they could be sure as to the amount of revenue that you would have collected at the end of the day.
Nee na pour pour nga gis ne Pour nga gis ne ñu mun a leer si yow li nga xam ne loolu lañ la jox ak lempo bi nga xam ne jotu nga ko si nit ñi.
Is that correct?
Nee na ndax loolu dëgg la wala du dëgg?
Is it not for accountability?
Nee na mbaa nekkut pour leeral mbir mi yu.
Waaw, kii ñu naan anti maire bi nu mu ko waxee
As the chairperson says so,
ak nu mu ko taajee yëpp,
and all what you have said,
yëpp is right, dëgg la koy wax.
That is the truth.
Waaye lu ma koy wax mooy
Why all I want to tell the commission is that
si GTR yi si wa bi fa GTR yi ma jël yëpp mu ngi si finance manager tu.
The GTR, all that was supplied to me are all at the finance department.
Nga soo jëlee GTR,
Whenever you are given a GTR,
nga binda nu jox la ko nga sign dem.
You write, they give you, you sign and go.
Su feesee,
Whenever it is exhausted,
danga ko dee delloowaat back.
You have to take them back.
Audit nu tik ko.
The audit will take it,
Soo paree nga jël di GTR,
and after you will be issued a GTR.
Nga delluwaat si finance manager
So you take the same GTR, you go to finance,
mu ubbi bu finam bi,
and he will open the CRBR,
mu seet mu binda number si,
and he will see and record the numbers and sign it And put it in the box.
mu jël mu sign, mu teg ko si box bi. Soo bëggee beneen mu jox la nga dem.
If you need another one, then you will be supplied with.
Waaye duñ la jox GTR,
But you are not to be issued with a GTR
mu delloo ko nu joxaat la beneen GTR
without returning or submitting that GTR and they supply another one.
Non, soo ko bëggee sa finance manager tuuti ko nangu.
Even if you need, if you like, if you want that, the finance manager will not agree.
Waaye lu may wax mooy moom
But all what I want to elaborate is that
su ma fi jógee, dinaa dem KMC,
from here, I'll go back to KMC
ma seet suma book si waat foofu noonu GTR yi.
And go and see and check for my
Su ma gisee everything,
GTRs. If I see everything,
moom bés bi may noté pour ma war a ñëwaat,
I will come back here.
Dinaa try everything.
I will do that. I will do that.
So, just a follow-up question on that.
Nee na pour toog la foofu si
Were you aware of these findings against you from the National Audit Office?
Nee na audit yi seen xib report wala xibaar yi nga xam ne bind nañu ko yi nga woon léegi nii yow sa boppa nga gis ko ndaa nangu nga si lu ñu wax wala nanguloo?
No, were you aware?
Excuse me, ndaa yëg nga ko wala yëgloo? Very well.
Ndax yëg naa la.
Yëg nga report bi nga xam ne audit bi report nañ ko wala bind nañ ko si li nga xam ne woon nañ la ko léegi nga xool.
Ah, lii.
Ndax yëg nga ko woon wala déet?
Non, bii moom maa ngi koy door a gis.
This is my first time.
Definitely maa ngi koy door a gis.
Definitely.
So, in other words, no personnel at the finance or audit has drawn your attention to what is contained in this report.
Nee na kon dafa mel ni sa liggéeykaay yi nga xam ne ñoo nekk finance wala ñoo xam ne ñoo nekk audit, nee na kenn si ñoom mosut laa yëgal wala wax la ne lii moo feeñ si audit report ni.
Non, audit report bi, non, maa ngi koy door a gis.
No, this is my first time.
Thank you. Thank you so much, Mr.
Definitely.
Mu ne jërëjëf si loolu.
Council, you may proceed.
Thank you, Mr. Jobe. So now we'll want you to just provide the recordings that you said you've been doing as to the GTRs you've been receiving from Finance Department and how you were issuing it to the collectors that were under your supervision.
Nee na léegi lu ñu bëgg a mooy pour nga isi ñu book boobu bi nga xam ne fi nga dee recordé GTR yëpp bi nga xam ne da mosu nga ko jot ak naka nga ko dee joxe sa liggéeykat yi wala ñu nekk sa ron mooy collectors nga isi ñu yooyu loolu dañ ko soxla.
Wax na dëgg, yooyu moom suma yooyu naa ko, waaye yu ma gën a yu ma gën a amoon yi nga xam ne fa bàyyi léegi-léeg ngay dem move nga bàyyi fa sa books yi, lu mu wax dëgg la, bon yu ma fi gën a amoon si suma books yi moo nekk ñoomin Marché Ngelaw, Latrikunda, Talinding, yooyu moom.
That's true,
Yes, Mr. Jobe, we will, they have just requested.
Nee na léegi
Council has requested you to bring this, so we will give you time to go and check it and bring it to the commission.
ñoom ñu ngi laajte Nee na ñun lu ñu soxla loolu lañ la wax léegi yow sa wargal mooy soo fi jógee.
Can you note, can you please note?
They are writing for
Non, maa ngi understand loolu yëpp.
Yeah.
Yëpp dugg na si suma brain bi, smart na trop, yëpp dugg na si suma brain bi.
With due respect, the registrar is recording for him.
Yes, all right.
Very well.
All right.
Nee na luñ gën a soxla mooy luñ la bëgg pour nga def mooy nga delloo nga dem uti luñ la laajte yi nga xam ne am nga ko nga isi leen loo xam ne amuloo ko nga dem ut ko ba am ko dégg nga nga dal di ko isi fii.
Dégg Waaw, moo tax ma wax leen man
Very well.
Council, can
leen ne kaas boobu boobu fii la nekk.
Thank you. The collection monies that you've been receiving from the What were you doing with those monies?
Nee na xaalis bi nga xam ne dañ ko dee jot si loxo nit ñi mooy lempo ñu daal di la ko jox. Nee na yow naka nga dee doxalee xaalis boobu wala naka ko dee def?
Waaw, xaalis bi gaay dee collect di ma ko dee asil, ma ngi koy compter.
The money is collected by my collectors, brought to me and is counted.
Ma di ko tabulate.
And I tabulate it.
Dama ko dee jël direct di dem KMC.
I used to take that money and go directly to the KMC.
Ma submit ko si cashier.
There I submit this said monies to the cashier.
Since when did you start submitting to the cashier?
Nee na kañ nga door di submit wala yóbbu xaalis si cashier bi?
Loolu mun.
No, please, we limit ourselves to the period under review, 2018, starting from 2018.
Loolu c'est Nee na léegi dañoo wàññee wala dañoo door fu ñuy wax 2018.
Waaw, 2018.
2018.
Were you submitting to the principal cashier?
At boobu ndax xaalis bi da nga ko di yóbbu si principal cashier bi?
Waaw, 2018 damay dem submit.
Yes, I do submit at the cashier.
2019?
2019 damay dem submit.
Yes, I do.
Till when?
Nee na ba
Ma toog su ma paree fi sax Friday damay dem submit.
Till date. Friday, I will, tomorrow Friday, inshallah, I will go and submit.
Waaw, submission bi moom xaalis bi daf day dem.
Very good.
Submission is always there.
So how many times do you do the submissions in a week?
Nee na léegi lu gën a bëgg a xam mooy semaine bi si boppam ñaata yoon nga dee dem yóbbu xaalis?
Waaw, suñ kilifa yi nuñ ko taaji ko ñoo fa nekk ak kilifa yi.
As the authorities place it.
Market dina dem Tuesday ak Thursday.
Market you go Tuesday and Thursdays.
Waaw, because tey fu ma toog nii léegi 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 léegi.
For today, where I am sitting right now,
Suma assistant dafay dem pour dem submit.
My assistant will do so, go to submit the same Because I'm here.
Because man maa ngi toog fii. Waaye Tuesday, Wednesday da ngay dem submit, ngay dem tikin by force.
But Tuesday, Wednesday is a matter of must. You go deposit the monies and do your tickets.
Submit money.
Now, at what point did you receive an information that you should stop rendering account to the cashier?
Nee na léegi yow ban at la wala ban weer kañ nga jot xibaar boobu ne xaalis bi léegi warloo ko yóbbu si kaase?
Waruma ko yóbbu si cashier bi.
Waaw.
Déedéet, loolu musuma ko yóbbu.
No, I have never get that
Bu ñu yóbbu xaalis si cashier bi, non, musuma déggal.
No, I have never heard of that.
Okay, now I'll take you through your statement.
Nee na léegi dañoo dem si sa kàddu yi yow sa boppa mooy sa statement.
The second page,
Nee na ñaareel page bi.
Paragraph 2,
Nee na mooy ñaar sa ñaare kalma bi.
It states, I could remember that 2018, 2019, as a market master, I received cash from the collectors at the closing of business through my cash book and keep this cash in the office until we exhaust the whole receipt book and eventually deposit the cash into the council's account.
Nee na lii sa kaddu la de ne wax nga ne jóge ko ati 2018 ba 2019 nee na xaalis bi nga xam ne collecteurs yi ñi nga xam ne ñoo nekk Sardon dem nañ jël lempo bi ñu ko jox nee na da nga ko dee teg foofu ba jamono bi nga xam ne seen ticket yi wala bukki ticket bi dafa jee nga dal di ko yóbbu di ko dugal si.
So meaning some point in 2018, 2019, you in person, you were depositing revenue collected into council's account.
Nee na kon loolu lu mu faram-fàcce wala lu mu wone mooy jógee ko 2017 am na jamono yu nga xam ne yow sa boppa 2017 2018 20, excuse me, 2018 2019.
Interpreter, is not 2017. It's 2018 stroke 19.
2018. Very well. 2018 2019 nee na am na jamono yu nga xam ne yow sa boppa war na ne xaalis bi nga xam ne dañ ko dee fay sa loxo yow yaa ko dee yóbbu si account council mooy banque.
Jamono boobu noonu bi deputy finance director Mr. Sirif Ndiaye.
Yes, that was the time of the deputy CEO.
No.
Director.
Director of finance.
Or the deputy director of finance.
Okay, that's fine.
Waaw, jamono boobu
At that time,
lañu oyoon meeting.
We were called for a meeting.
Mu ne any cash boo collect ñu jox la ko.
He said, any cash collected, They gave it to you, Go and pay.
Demal nga dem fay ko. Jamono
That is how it was supposed to be done.
Yes, jamono boobu.
Yes, na loolu la war a demee.
Ñu waxtaan ak ñu doon di waxtaan ak moom.
At that time, when we were meetings or having discussions with him,
ñu ne ko ne suñ defee loolu,
we said to him that, well, if we do so,
su fine su ama national audit ñëwee,
whenever the national audit came,
dina meeteeg ñoom because ñun 10 10 la ñu dee account.
It will be difficult for them because we are only accounted for 10 10.
Because loolu paquet bi is $10,000.
Because the packet of the GTRs is almost equivalent to 10,000.
Then after, sun kii ama dem audit bi kii nu mu tudd Basiru Njaay.
Then after, The auditor Basiru Njai,
Moom tam mu wax ko mu ne ko soo ko defee su daja man sax pour ma audit lii dafay nekk suma problème.
He too said to him that definitely if you do that system, that I'll find it difficult for auditing.
Ndig man sax duma ko mën a audit.
Because myself, I cannot be able to audit that time.
Mu ne he's the boss, lu mu wax loolu mooy.
And he said the answer was that he is top, he is the boss, whatever he said must happen.
Dina su bëggee daxa ko egga.
Sorry, who said that?
Nee na kan moo wax loolu?
Mr. Sirif Njie.
Mr. Sirif Njie.
Moo bàyyi.
Yes, let me just find out something here. You are telling the commission that in 2018/19, you were instructed at a meeting that when you collect, you go and pay at the bank.
Yes.
Nee na yow li nga wax fii mooy jógee ko 2018 2019 te ngeen amoon meeting bi lu mu wone mooy xaalis bi nga xam ne jot ngeen ko nga dal di ko yóbbu banque.
Waaw, soo jëlee.
Yes.
Man lu may collect su ma ko jëlee rek dem naa Trust Bank.
Whatever I collect, whenever it is handed to me, I go to the Trust Bank.
Du ma dee nangu sax pour ñu wéet balaa gars yi di close.
I don't want to get late before they close.
So now, explain to us why that would be difficult.
Nee na léegi nga leeral ñu lu tax loolu war a naxari.
Thank you so much, jërëjëf ma.
Thank you, ma.
Maa ñu ngi jël tickets lañ day jël par paquet.
We used to take tickets per packet.
So luñ miin du ko doon di def si jamono KUDC ba tey ba KMC.
What we were doing at the KMC since till it,
Suñ jëlee paquet par paquet lañ ko dee close.
Whenever we have a packet, it's always per packet they close.
Di nga gis ne bu national audit ñëwee,
When the national audit came,
moom ñooñu lan day xool.
They look after those packet tickets.
Daf day gaaw ak ñoom.
It will be fast or it will be more easy for them.
Boromam 10 la jël, boromam 10 la ñëw fay.
Because the person was supplied with 10 and he have paid 10.
Waaye su fekkee nga ne loo collect,
But if you said whatever you have, you collect,
time boobu yaa ngi Ebo Town market.
At that time we were at the Ebo Town market.
Xaalis bi daf dee tuuti.
The monies are not much.
Di nga ko dajale, nga dajale, nga dajale ko.
You have to put the monies together, add, add until Before you get 10,000.
Before ngay am 10,000 bi. Waaye saa yi ne nañ ko bàyyi noonu léegi lu collect rek mën ngaa daw dem nga dem yóbbu ko si banque.
But this was what he said, whatever you collect, you take it to the bank.
Su collecté ñëwee ba jël su ma compté rek pare naa si rek amatuma affaire si.
Whenever the monies are handed over from the collectors to me, I don't waste time. I count them, I go take them to the bank.
Dem naa Trust Bank ma dem sotti.
Yes.
I go to Trust Bank and submit.
Loolu mooy suma liggéey.
That's my job.
So, but Mr. Jobe, Are you aware of what is provided for in the financial manual with respect to revenues that are collected?
Naam.
Nee na
I understood the explanation that you gave.
Nee na léegi yow lépp li nga xam ne wax nga ko fii moom understand Pour nga gis ne auditeurs yi seen liggéey dinaa yomba.
That is for the ease of the auditors. But is that what is provided for in the financial manual?
Nee na waaye laajte bi mooy ndax financial manager loolu moo financial manual loolu moo fa nekk.
Waaw mo bi ma fay nekk still now 10,000 rek laa mos a gis maa ngi koy dem di ko submit.
Since I was
2018 mu ne nañ ko dee yóbbu luñ collecté na ko yóbbu si banque bi si lañ ko daa moom lu mu wax.
Since I was there all the time, all the amount I was taking to deposit was 10,000.
Waaw waaye
But
Mr. Jobe, we understand that. We understand that they give you a packet and they give you, you understand, the pack is 10,000 at the end of the day. So you collect this revenue and make sure that it's up to 10,000 before you go for submission.
Yes.
But these are instructions that were given to you prior to Mamset coming to tell you that the new approach is when you collect, you go and deposit. And my understanding of your evidence is that it is convenient and it will be easier for the auditors for them to be able to audit you if you accumulatively keep the revenue until you get the threshold before you submit it for banking. But what I'm asking or what I'm telling you is that what the financial manual is saying is different from your procedure of handling the revenue.
Nee na li nga xam ne wax nga ko fii dina leer na te jël nañ la dégg nañ la. Nee na wax nga fii ne xaalis bi nga xam ne dañ la dee supply bukki nga xam ne dañ la dee supply 10 bukk lañ la dee te 10 boobu soo ko xaymaye dafa nekk yow soo yóbbu xaalis bi da nga dee xaar ba nga am 10,000 nga yóbbu ko. Nee na yóbbu loolu rek leer na waaye nee na laajte bi mooy ndaa loolu ak financial manual mu wax ndaa ànd nañu wala ànduñ.
Waaw, lu ma wax dëgg la.
Déedéet mu ne ndaa yow li nga wax moom gëm na ne loolu yëpp dëgg la loolu nga wax di doxalee mbir mi waaye moom mu ngi laa laajte ndaa loolu ak financial manual bi mooy book bi nga xam ne wala kaa bi nga xam ne bind nañ ko ni ngeen war a defee seen liggéey ndaa ànd na wala àndut mooy financial manual.
Moom laa lay wax ne ma ne lu ma wax dëgg la.
Ma whatever you tell me, that's the truth.
Soo amee da nga war a dem submit waaye ñun lu ñu miinoon xam nga lu
Because whatever you collect, you submit it. But what we mean was that
Waaw, you are right, li nga wax dëgg la, but Loolu lañ miin 10 10 ñun loolu lañ miinoon waaye li nga wax right.
very well.
That is true.
Thank you, Mr. Jobe. Can we close?
Thank you. Now, Mr. Jobe, since you said you've been making payments into the council account in 2018, 2019,
Nee na wax nga fi ne da nga di fay si account bi mooy da nga di yóbbu xaalis si banque bi si council account 2018 2019.
Which account were you depositing these monies?
Nee na ban account nga nekkoon di yóbbu xaalis bi fan nga ko yóbbu ban account nga ko di yóbbu.
Ñun suñ eggee nu fay si ama cashier bi 10,000 ñun suñ lifin mooy 921.
Ne whenever we go to the cashier, we pay the money to cashier, our number is 12
1921.
921.
What does 921 mean?
Nee na loolu soo ne 921 loolu lu mu firi lu mu firi.
Waaw, xam nga xeet da nga dee am race and seen xeet, license am na xeet, market am na xeet, comme Waaw.
I understand that.
Nee na understand na loolu.
Moom la ñu
I am just asking of the account you've been depositing the revenues that you've been collecting from your collectors.
Nee na lu moo
You said you've been depositing it into an account, council account. I want to know which account you've been depositing this collection, the revenue.
Nee na Wax nga ne xaalis bi soo nee na moom mu ngi laa laajte léegi ban account nga dee dugal xaalis bi ban account bu council.
Bi KMC ndax.
Di taraf KMC.
Which bank account have you been depositing this money?
Nee na Léegi pour mu leeral la wala mu yomba si yow mu ne ban banque nga woon di yóbbu xaalis bi.
Waaw, xam nga ñaari yëf la moo tax ma bugg a koo leer moom si boppam suma jigéen bi. Pour ma bugg a koo leeral because 10,000 buñ ko jëlee fii nu binda ko daf ko dem submit directly to KMC waaye jamono bi ñu doon doy post pour nuy dem si banque bi boobu da jël ko si banque submit
To the mic, please.
Dem si banque bi dem submit ko receipt number banque bi nag fàtte ma ko waaye xëy na suma fenut dina nekk si suma GTR.
And that's fine. I understand. I want to know which bank. The number we will come to that will give you time to give it to the registrar, even if you don't have it here. But I want to know which bank account. Sorry, which bank.
Mu ne Very well.
Trust. Wax naa ko ma ne Trust Bank.
Trust Bank, I have said it before.
Wax naa fi wax naa ko Trust.
Is that the only bank you've been depositing these monies in?
Nee na Boobu mooy banque rek fi nga xam ne yow moom nga dee yóbbu xaalis bi.
Foofu rek.
Only that.
Bank.
Trust Bank.
Trust.
And these receipts that they've been attached, they've been giving you, and you will go to the cashier, they will issue you another receipt. We will find this in your cash books, right?
Yes, waaw su ma
Nee na soo demee banque nga deposit xaalis ñu jox la receipt nga ñëw si cashier bi receipt bu mu la dee jox nga def ko si sa book bi nee na mbaa suñu ubbee book bi dinañ fa fekk receipt yooyu.
Wérante. Yàlla na ne amul wérante.
Yes, of course. There's no question.
Si benn détail.
Okay, thank Thank you. That's a settled one.
Passé naa ko loolu.
Then in 2020, you stated in your statement that Modu Njai, the markets manager, informed you that you should not pay at the banks anymore.
Nee na wax nga fi ne 2020 seen manager bi mooy Modou Ndiaye moo ñëw yàlla leen ne léegi xaalis bi nga xam ne bi ngeen day jot bu leen ko yóbbu si banque bi.
And that all collections should be submitted to the principal cashier at the council.
Yëpp li nga xam ne jot ngeen ko si collection si revenue wala tax yëpp da ngeen ko war a yóbbu si principal cashier at council.
Waaw, lu mooy wax noonu dëgg la waaye waxanguma loolu fii nii.
Yeah.
Nag dama ne.
No, Mr. Jobe, You have it on your statement and the statement is already before the commission.
Nee na léegi kaddu yooyu nekkul ne moom moo ko
That is why I started by saying you have it on your statement that, Right?
Mooy dëgg. Waaw, mooy Loud and clear.
You understand now? Thank you.
That's the truth.
So the question is, how did you receive this instruction from Modu Njie, the markets manager?
Nee na léegi laajte bi mooy comme wax nga ne moo leen jox instruction yooyu, nee na naka nga jote instruction loolu, moom noo ko yëgee, ban naka la def ba yëgal leen si loolu, ban yoon la woon?
Ah waaw, mooy sun manager rek, moom mooy sun market manager bi. Market masters yu oo yëpp daf ñu dee oo ñun yëpp ñu dem uyu ji ko office am.
He is our manager. He all the market masters to go and answer to him at his office.
Waaw, mu wane ne nag moom tam lu mu jëlee council mooy léegi fu nekk nii toonaat nañ down ñu ne léegi nañ jéem a try nuy dem di submit KMC.
And he informed us that all what he had from council was that now we need to stop taking this said cash to the bank instead and pay to the principal cashier.
Waaw, ñun tam noonu lañ ko doxal.
I understand, Mr. Job. He's the markets manager.
Yeah.
You are answerable to him, right?
Yeah.
He gave you this.
Mu ne si Moom xam naa yëg na loolu ne kooku mooy mas manager bi si ñi nga xam ne yëpp yéen a nekk market masters, mu ne yëg na loolu.
And in a meeting, he gave you these instructions. What I want to find out is, did he write to you? Was it written to you or was it just stated orally?
Nee na lu Xam naa yëg naa ne dëgg la kaddu bi si moom la jógee, waaye lu ma bëgg a pour nga leeral kon mooy moom lan la wa defoon daa dafa bind kaddu boobu dafa nekkoon loo xam ne dañ ko bind ñu saaf leen wala pour toog nii rek mu wax leen ko si jéeme.
Non, Definitely saaful no xëy na bi su fekkee kayit bi am na ko si loxoom la mooy ñëw mu ñëw di nga
You were not served any written documents, although if it was written, probably he might keep that, but it wasn't been given to us.
Daf ñu ko
It was verbal,
Waaw, nu continuer di ko def.
And we started doing so.
Biñ ko continuer di ko def fu ñu dee dem fee yëpp suñ kilifa yi leen waaye de kenn wax ne lu tax waxoon na leen ngeen a dem fii la kan moo leen waral lii léegi déggul loolu si gaa yi.
And he, after giving the instructions, we started doing so, and all the collected revenues were taken to the principal cashier. But there was no time we had somebody from the authority saying that why do you stop going to the bank? Nobody asked us about that.
Boobu lañ commencé ba fu ma toog nii.
Till date, we are paying to principal cashier, KMC.
ñu ngi dem submit KMC. Amul.
That's fine. At any point were you given the revenues collected to the market manager, him being your boss?
Dina léegi laajte bi mooy ndax comme wax nga ne sa boss la, ndax mus na am jamono yi nga xam ne xaalis bu ñu la day jox mus nga yóbbu nga jox ko teg ko si loxo moom si boppam?
Xaalis bi.
He don't own the money.
Dañ ko jël liggéey nu jël ma liggéey.
There he was employed and do as I.
Suma TOR moo nekk loolu pour ma def suma liggéey.
My TOR is that let me do my duties.
Suma dama passé foofu sax dama yàgga liggéeyal council 1987 ba léegi xala ñaata.
For me,
Mr.
So, Mr. Jobe, just answer the question.
Now
If you don't give your supervisor the money, just indicate that you don't give the supervisor the money.
Nee na Mu ne
Non, ma
Seen, sorry, we have seen that you may be part of the staff that has been serving the council for a very long time.
pour
So please, to expedite issues, when they ask you question, please answer direct the question. So if you want to explain, we can give you any way to answer.
Okay, that's not Okay, that
Nee na ba léegi
Explain and start answering the question.
No, it's Kontaan naa.
am na ñoo xam ne
So please answer the
Waaw.
Yow No, it doesn't happen.
Non, amul.
Yes, so council proceed, please.
Thank you, Madam Chair. Were you at any point, were you taking the revenue to pre-finance any sort of operations at the market?
Nee na ndax mos na am jamono yi nga xam ne xaalis bi nga xam ne revenue collector si dañ la ko jox, nee na si kaw xaalis boobu ndax mos na am jamono yi nga xam ne xaalis boobu da nga ko dugal pour dépense affaire yi dem si affaire yi marché wala la?
Thank you bi nga wax.
Yes, thank you.
Kontaan naa si laajte.
I'm grateful for that question.
Lu fi nekk dañ ko mu leer. Ah, suñ dee su ma dee nekk ni si marché bi.
Whenever I am at the market, We are working.
ñu ngi liggéey. Léegi-léeg daf dee tombé yu bari mu nekk samedi wala dimanche.
Sometimes it happens during weekend, Saturday or Sunday.
Mun naa ñu ngi amee seven or six soakaway.
We have six to seven soakaways.
Boo su feesee rek daf dee float.
Whenever those soakaways are full, it flooded or it floats.
Waaw, te time boobu noonu council liggéeyul.
And those days or weekend, during weekend time, the council did not work.
Manager dina yónnee moto.
The manager will send a vehicle
Mu ne ma góoraay moto baa ngi ñëw.
And said to me that the vehicle is coming.
Soo ñëwee génnee fa su nekkee two trip la génnee ko nga fay $6,000 bi.
And any, if at all two trips, please take that money from and pay to the driver.
Waaye su ma jëlee 6,000 bi ma fay ci driver bi.
If I take, for instance, 6,000, I pay to the driver.
Su ñëwee immediate rek mu ngi compter suma xaalis bi teg ko suma loxo.
But whenever he came, he will count that money and repay it to me.
Noonu laa demee ak.
That is how it happens.
Again, then the answer is yes.
Yes.
You do.
Yes.
Yes, I do.
You do. So how often do you do this?
Nee na loolu kañ ak kañ nga ko dee def?
De daf dee gëj nag.
No, it will take a long period.
Daf dee gëj dama ne su fekkee ne kama bi weekend ñëw na tombé ne weekend la kama bi fees na mu ngi float boobu amul benn accident foog nu.
What I mean is not often. Normally, it happens whenever the safety tank or the toilet is full, it floats. And when it happens, it is a weekend time, the council is not working. That is normally the time we do so. But it's not often.
Now, when you receive this refund, you said the driver will have to give you back, for example, if you use 6,000, he will have to refund. When you're receiving these monies, do you sign any document?
Nee na léegi li mooy laajte mooy xaalis bi nga xam ne wax nga ne da soo ko fayee driver bi manager bi su ñëwee def la ko dee fay delloo la nee na ndaa da nga ko di bind da nga ko dee record.
Non, dama ko dee sign.
Yeah.
Non, dama ko dee sign.
I don't sign it.
You don't sign any document.
Non, dama ko Xaalis bi la ma dee
I don't sign any document. He gave me the money, it's cash. I did not sign anything.
Sign boobu si moom.
For signing is for him to do so.
Now, so you work all week around because you mentioned Saturday and Sunday as well.
Nee na kon danga dee liggéey fan yëpp si week bi si semaine bi because wax nga feri samedi ak dimanche.
Waaw ñun revenue la nekk dañ dee liggéey throughout the day.
Yes, we are doing working for revenue. We work.
Including the collectors as well?
Nee na collectors yi tam am na ñu dee liggéey si weekend.
Amul yu daal.
Yes.
Ñun ñëpp ay liggéey.
We all work.
Amul xaalis bi la ñu ngi ñëpp ay liggéey.
It's money. We all work.
That's good, Mr. Job. Now, Mr. Job, do you receive? Are you part of the people that receive the 1% commission?
Nee na 1% commission daa yow tam bokk nga si ñi nga xam ne dañ ko dee jot.
Wax na dëgg ma ne mu ngi laajte lu baax kontaan naa si trop.
That's great. I'm happy.
1% bi.
That 1%.
Biñ commencé woon di oote 1% di ko joxe di ko jox nit ñi.
Mr. Job, again, I'll remind you, yes, and explain or
Nee na fii am na ñu nu ñooy doxee suñ la laajtee.
Ah, ok, yes. Yes.
La laajte loolu ngay tontu nga dal su fekkee ne am nga li nga si ñambaas nga dal di ko ñambaas.
Waaw.
If you have an explanation after the yes or no, you can explain, okay?
Yes.
Yes.
Thank you.
Now can I explain?
Yes, please.
Okay then. So lu am la dañ ko dee jox gaay yi waaye ñun di market master daily for market master.
Yes, it happens. They were issuing 1% to others, but we, the market masters,
Ah, the director of audit ku fi ñëwoon Fofana.
The director of audit who came here, Mr. Fofana, That is Ibrahima Fofana.
Ibrahima Fofana. Ñëwoon na fi.
He came here,
Ah, moo ñu stop mu ne ñun duñ am.
Was the one who stopped us not to have that 1%.
When was this?
Mu ne
Sorry?
Nee na lii kañ la woon?
Bi mu fa nekkee yàgg na di mu fa nekkee.
The time, During his time, it was a long time.
Moom na fàttali ko.
I can't,
Before ñu koy gaay di ko génnee.
I can't remember exactly before he was removed.
At least can you remember the year? That's what I'm asking.
Nee na at bi naa mun nga fàttaliku at bi loolu la moo laajte.
Waaw mooy 2018 2018 17 yi no 18 19 yi rek si kaw.
During 2018, 2019, above.
So bi mu fa nekkee moo wax loolu.
When he said that,
Man sax dëgg la against naa ko.
I was against him, truly.
You were against what?
Waaw ok ma ne ko collecteur yi ñu ngi fay gaay.
I said that the collectors were paid
Ñu ngi fay ñu amee GTR yi.
And they were paying those who were with the GTR.
Nga ne ñun duñ am.
And you said that we, the market masters, will not have.
Te ñun tam ñu idif suñ marché.
And we are people leading the market.
Soo gisee collection mu ngee ñëw.
If you see that corruption is involved,
Dafa maa ngi nekk seen ndong bi. Maa ngi nekk seen ndong bi.
I was behind your forehead.
Pour gis ne collection mu ngee ñëw rek ñu baa ngee ñëw.
For me to see that the collection, I pressed them to see that the collection is collected.
Soo kon mu ngi mel ni ñun moom lu ñuy def daal amul njëriñ si yéen daal.
So which means that whatever we are doing is not useful to you people.
Sabal si lañ ko bàyyi mu ne non.
But still he resisted to say no.
Waaye collecteur suñ jëlee.
But the collectors, whenever they do, they took their 1%.
Sa boss.
Your own,
Da nga ñëw ah my boss. Bi ñëw.
As far as we are the boss, they come and just tip you something to say, "Boss, take this," as far as you are not involved.
Waaw.
Normally, how much will they give you?
Nee na ñooñu ñaata lañ dee joxe?
Waaw, léeg-léeg mu am 700 dalasi luy bari.
Sometimes 700.
Léegi sometimes maye la rek maye moom la maye nga jël.
It's just A gift. When it is given to you, you just take it.
Maye rek jëlal.
Thank you, Mr. Jobe. Now, do you receive any form of support from the council?
Nee na léegi laajte bi mooy ndax mus nga jot loo xam ne jàppale la wala dimbalante la bi si council.
Waaw.
Yes.
19 légal am 2016 to 2017 ñaar yi la daal su ma fenu 2016 2017.
I cannot remember exactly, but 2016, 27, during 2016, 2017.
Mr. Jobe, again, I will remind you, the review is from 2018 2023.
Nee na léegi Pour mu xelal la ñun suñu mandate bi mooy fu ñooy door ñun jógee ko 2018 Lañ bugg a so boobu lañ soxla demee ci kaw waaye wàccee ko nii wàccee ci suuf.
Waaw. 2018 ba fu ma toog nii.
From 2018 till date.
Suma dara.
No.
Kooku ma ne gisuma dara.
I see nothing.
You see nothing in what? I don't understand. What did you not see?
Nee na soo nee gisuma dara loo miin si loolu.
Mais bi moom lu may wax ne council ndax jox nañ ñu any benefit bi nooy use bi nooy jël.
As you say, the question is that whether I have benefited from council.
Okay.
Loolu ngay wax.
Think that's the question.
Yes, I just want to understand. I didn't see anything. I
Mu ne loolu dafa bëgg a xam soo nee gisuma dara loolu tax ma bëgg Pour nga leeral ko.
Waaw. 2018 bi mooy wax ba fu ma toog nii.
From 2018 till date.
Non joxul ma fa loolu.
No, I have never got a loan from council.
Ma ko increment.
I don't have any increment.
That's fine. Now, do you have a car?
Nee na am nga moto?
I mean sonn naa waaye amaguma moto.
No, not yet.
Please answer the question.
Non amaguma moom amaguma.
Then you can do the I mean, it's okay.
I don't have the vehicle yet.
Do you have any properties?
Nee na am nga ay kër?
Waaw maa ngi suma këri papa Manjai Kunda.
I'm living with my father at Manjai Kunda.
Answer the question. You inherited your dad's property. Is that what you mean?
Nee na da nga doon a kër sa papa wala loolu nga ñu bëgg a wax?
Déedéet doon naa ko famille bi danañ ñu ma bokkal ndey ak baay den bare ma ne maa ngi suma këri papa.
No, what I'm saying is that I'm staying in a family compound.
Si family compound bi laa nekk.
It's not yet inherited, but we together with my brothers.
Thank you. Do you have any other business aside from your main job?
Nee na ndax am nga beneen business bu dul sa liggéey bi?
Non bii rek laa yaakaar.
No, only my work, my job.
Laa yaakaar.
Okay. And also, since you mentioned here that Saturday, Sunday, the toilets are full, you need to take care of all of that. Have you been keeping monthly reports of these things that have been happening? Maybe even if you do the collections, the ones that are having arrears and all, generally assessments or anything that is ongoing in that market. Have you been keeping reports?
Nee na comme wax nga ne yow yaa ilif si marché bi foofu. Nee na lu ma laajte mooy daa am nga report yi nga xam ne da nga ko dee bind loo xam ne daw na si biir marché bi wala lu war a dem si marché bi wala li nga xam ne def nga ko si marché bi comme li nga wax for instance kama bu fees ba muy tuuru ngay dal di jàppale gaay yi di leen ji xaalis ñu la koy delloo. Nee na ndax loolu yëpp da nga ko dee bind si report?
Déedéet.
No.
But are you aware that as a market master, you're supposed to be doing that? Because if you mention here that you've been doing all that and they've been refunding you money, how do you expect us to believe or any of the commissioners to believe that all of these things have been happening at the market and you've been pre-financing it?
Nee na ndax yow léegi su fekkee soo ne déet kon ñu mel ni ñun naka la ñoo xamee loo xam ne daw na foofu wala dem na foofu wala am na foofu comme léegi yow xam nga ne yow léegoo léeg kama bu fees ba muy flood wala ay yeneen da nga ko dee pre-finance mooy da nga dee jox gaay yi ñu wala fay gaay yi after gaay yi delloo la xaalis naka la ñun naka lañ koy gomee wala naka lañ koy gisee te amuloo benn report lu woon.
Non definitely soo loolu am na kay gëm na ko.
No, definitely without a report there will be no belief. It will not be easy for the commission to believe that.
All right, except Madam Chair, any of the commissioners have a question for this witness. He's supposed to come back after break. We need to do some assessments with his cash book.
Yes, Mr. Job, during the peak periods, how much revenue do you collect in these areas that you are a supervisor for, that is a market master for?
Nee na laajte mooy during peak periods mooy waxtu yi nga xam ne liggéey bi daf dee dem comme ni mu waree, ñaata nga dee jot si xaalis bi si marché bi li nga xam ne loolu nga dee collect.
Waaw, Si collection bi jamono jooju noonu woon daf dee dama.
Yeah, ko di collection.
Mr. Job, I'm talking about from 2018 to date, during peak periods, what is estimation of revenue you collect from the collectors that come into?
Mu ne jógee ko 28 2018. Nee na jógee ko 2018 peak period yi ngay wax mooy jamono yi nga xam ne da ngeen dee collect revenue te amut benn stop, amut benn dara, mooy peak period da nga ko dee amee ni mu waree, ñaata ngeen dee am wala ñaata lañ la dee revenue collectors, ñaata lañ la dee hand over xaalis bi?
Waaw, Waaw, dañ dee submit 15,000, 15,000, some hundred, 14,000 dañ ko dee submit.
14,000, 15,000, some hundred.
15,000, waaw, su marché bi doyee, waaw.
Yes.
Okay, lean periods, how much do you normally collect?
Mu ne lean period mooy jamono yi nga xam ne léeg-léeg ngeen am ay teexa teexa, mooy ay taw wala ay bés bi nga xam ne nit ñi ñëwuñ wala lu mel ni loolu, ñaata nga dee am?
Waaw, Taw bi moom su ko demee boobu moom daf dee jaay ko taw bi moom su commencé boobu moom léegi-léegi sax nga drop.
How much?
9,000, léegi 8,000.
9,000, 8,000 during the lean period, because sometimes definitely when it is rainy it will be difficult, so.
Thousand léegi-léegi sax daf day drop.
Mr. Job, thank you so much for coming. We'll call you back so that you can present the remaining cash books. We will discharge you today.
Nee na fu mu ne nii léegi moom dinañ dañ lay bàyyi, nekkut ne dañ jeexal si yow de, waaye dañ la bàyyi pour nga mun a dem, waaye nañ la oowaat parce que book yi nga xam ne nekkuñ fii nañ ko ut waaye wala gis ko teg loxo ñu ko mbeyaa ko am.
And in the event that you forgot what we ask you, you would liaise with the registrar to remind you of what we have asked you to look for.
Nee na te Lépp li nga xam ne soxla lañu ko, dañ ko soxla fii te dañ la ko laajte pour nga isi ko, nee na su loo xam ne faate nga ko nga daal di laajte Mr. Bi Mr Camara dina la ko leeral, dégg nga.
Waaw. Waaw, ko maa ngi koy gërëm di ko sant.
I'm thanking the commission. I'm very grateful.
Maa ngi gërëm suma kii nu mu tuddaat.
And I'm thanking to councils,
Kii nu mu tuddaat Gomes. Moom léegi waaw mu tax dana gërëm ñoom yëpp.
lead council, Mr. Gomez. I'm just saying thank you to them.
Waaw, kontaan naa si.
I'm grateful.
Waaw, waaye maa ngi wonal madame Chia.
But still, I want to assure the Madam Care that
Dinañ dellu KMC.
I will go back to KMC.
Kaar bu gi 2019 bu may wax
The cash book that of 2019 that I have said,
ama si caan de.
I don't joke with that.
Dañ koy génnee.
They will have to produce them.
Because dama la nga topp di génnee ko.
Yes, they must produce.
Suñ gisut loolu, ñun ñëpp nañ
If that is not done, we all come here.
Ama si benn tiitaay, ama si benn.
I'm not afraid of anything.
Thank you.
Thank you so much, Mr. Job.
Thank you, thank you.
The registrar would liaise with you, all right?
Then I register with then I work Thank you.
You are discharged. Do we have another witness?
Yes, Madam Chair, we have another witness.
Registrar, can you call the next witness in?
Good afternoon, Mr. Witness. Hey, Madam Witness. Welcome to this Commission of Inquiry into Local Government Councils and Related Matters. Can you kindly speak into the mic so that everybody can hear you? What is your religion? Can you speak into the mic so that everybody can hear you?
Islam.
In which language do you wish to make your Muslim?
Sorry, Muslim.
In which language do you wish to make your testimony? Wolof. Okay. Do you wish to swear by the Holy Quran or make an affirmation? You're going to swear by the Holy Quran. Madam Chair.
Madam, can you kindly speak up into the mic so that we can hear what you are saying? Thank you.
Okay. Madam Chair, the witness wishes to swear by the Holy Quran. Okay. Now, can you hold the Holy Quran with your right hand? Thank you. And then repeat after me. I speak into the mic, please. Can you hold the mic close to your mouth? Look at me. Look at how I held the mic close to my mouth. Can you do that? I, Kadiba, do swear that I'll speak the truth,
I, Kadiba, do swear that I speak the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
whole truth, and nothing but the truth. So help me God.
So help me God.
Thank you. You may be kindly seated.
Thank you.
Madam Chair, the witness is sworn. I have the honor to hand over the witness to you for us to proceed.
Yeah.
Good afternoon, Madam.
Good afternoon, ma.
Thank you for coming and you're welcome.
My pleasure.
Council, can we proceed, please?
Yes, thank you very much, Honorable Chairperson. Please tell the Commission your name.
Neen sa tur ak sa santa.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nuyu naa waa commission bi ama lii kan nuyu naa waa commission ak ñëpp ñu fi teew.
After praise to thanks to the Almighty, I am very grateful and I'm saying morning to all the panel.
Yes, what is your address?
Nee na sa tur ak sa santa.
May Kadiba.
My name's are Kadiba foo dëkka?
Bundung.
Bundung I reside.
Can you tell us your educational background?
Nee na lan mooy fa sa jànga bi lañ bëgg a xam foo door ak fan nga jeexal.
Maa ngi dooree Jamajeli nursery di ma dem Bakoteh, then YMCA 2003 ba 2006.
I started at Jambanjelly Nursery School, then from there primary school, I came to
YMCA Vocational Institution with certificate and job status.
You work for the Municipal Council?
Nee na yaa ngi liggéey Kanifing Municipal Council.
Yes.
Yes.
When was this?
Nee na kañ nga door liggéey Kanifing Municipal Council?
I joined Kanifing, maa ngi join Kanifing Municipal Council in 2009 May.
I joined Kanifing Municipal Council May 2009.
Were you given an appointment letter?
Nee na bu ñu jëlee ndaa jox nañu la appointment letter.
Waaw.
Yes.
Were you confirmed?
Nee na ndaa information.
Waaw.
Yes.
Do you have these documents with you?
Nee na ñaari letter yooyu ñu daa mu ngi sa loxo.
Waaw.
Yes, I do.
Can we see it?
Nee na daa mën nañ ko gis.
Original or the photocopy?
Original.
The original, please.
The original.
Okay.
You can actually request for the original once it is tendered. And
Okay.
if it is granted, we will look up at the documents and give you back.
Nee na suñ ko dugalee soo paree mën nga request ñu delloo la sa original kii nga dugal copy si.
Boobu laa fi am. I have the offer of appointment, that's what I have here.
Okay, so you don't have the confirmation letter.
Nee na amuloo confirmation letter.
I don't have it here.
I don't have it with me.
We applied to the offer appointment letter addressed to the witness, signed by one Dua O Jata for the Director of Administration. The date is 30th of April 2009. Kanifing Municipal Council, to evidence as an exhibit.
Letter dated the 30th of April 2009, with reference KMC/ADM/055. Letter is from Kanifing Municipal Council, is addressed to Kadiba, care of Momodu Jaite, Kolol KMC, with subject offer of appointment. Letter is signed by Dua Ojata, Director of Administration. And it is copied to the Lord Mayor, KMC, Acting Director of Finance, Internal Auditor, Market Manager, IT Manager. The said letter is admitted in evidence as an exhibit and it is marked as slash KMC/001.
As the commission places. Do you recall giving a statement to the investigators?
Nee na mbaa mënu nga fàttali ne su nga joxe si investigators yi fi nekk.
Now,
Yes.
Mandeba, we will need you to calm down.
Nee na nga dañ bëgg a pour nga dem daal nga steady.
You are speaking in Wolof, correct?
Nee na Olof nga ne taata pour.
Waaw.
Yes.
And so whatever I say or the commissioner say, it will be interpreted to you.
Nee na kon lépp li nga xam ne wax nañ ko fi di nga ko déglu dina la ko leeral ci Olof comme boobu nga choose boobu nga jël wala boobu ngay wax.
You hear from the interpreter, you respond.
Nee na su ma la ko waxee ba pare booba moom mun nga tontu.
Do you now understand?
No.
Waaw.
Very well.
Now, we will give you a copy of your statement.
Nee na léegi may wax nga ne da nga fàttaliku joxe nga fi statement léegi lu ñoo def mooy jox la copy statement.
I believe that
Nee na gëm naa ne mun ngaa jàngaate mun ngaa bind tamit.
Yes.
The statement you'll be given by the registrar has two pages.
Nee na da nga gis ne register naa la jox sa statement bi nga xam ne ñaari kayit la.
Waaw.
It bears your name and a signature.
Nee na sa tur mu fa ak sa signature bi mooy signature bi.
Please go through it and tell the commission whether it is from you.
Nee na seetal nga leeral ñu daa boobu la wala déet.
Yes.
We apply to tender the statement of the witness Kadiba. The date is 11th of June 2024. It is recognized by the witness and approved accordingly. The apply that will be admitted into evidence and marked accordingly.
Léegi amuñ lu ñuy def sa statement bi dañ ko dugal ci commission bi mu nekk serende dégg nga.
Waaw, baax na.
Very well.
The witness dated the 11th of June 2024 is admitted in evidence as an exhibit and it's marked as LGC/AMC/002.
As commission places. Now, as senior market collector, were you a senior market collector or just a revenue collector?
Nee na 2018.
Yes.
Nee na ndaa da nga nekkoon senior market wala da nga nekkoon collector.
Daily fee collector la woon.
Daily paid.
Please come again.
Daily paid collector.
Daily paid collector.
What does that mean?
Nee na loolu lu mu firi faram-fàcce.
Joxe ticket.
Giving, issuing tickets.
Waaw, issue, yeah.
Were you given a cash book?
Nee na mbaa jox nañu lu ñuy wax cash book?
Time boobu déedéet.
At that time, no.
When were you given cash book?
Nee na kañ la ñoom jox cash book?
2021.
2021.
2021.
2021.
Can we please see your cash book from 2021?
Nee na ndax mun nañ gis sa cash book boobu bu 2021?
Mu ngi si investigation officer bi.
I handed it over to the investigation officers.
Do you have any cash book with you?
Nee na am nga foofu ay cash book fi nga ne nii?
Waaw, maa ngi amee bi 2023.
I had 2023 cash book.
Can we see the cash book?
Nee na ndax mun nañ ko gis?
Mu ngi ni 2022 boobu mu ngi si audit office bi ma commission inquiry bu ma dama dem si audit office bi pour ma ñetti cash books yi, waaye ñaar rek laa fa jot a gis, mooy 2021 and 2023.
When I was requested by the commission to bring along my cash books, I went to the auditors because there was three of my cash books there. But unfortunately, I found two of them, that is 2021 and 2023. So which means 2022 is pending internal audit.
Thank you very much for your information.
Register books. These three. These three is the
These three are registered books.
They are the market register.
Yes.
Market register?
Yeah.
Yes.
So you brought four books into
Na kon li nga si tey mooy ñeneenti book.
Waaw.
Yes.
The three market registers and then the other one, 2023 cash.
Cashier, waaw, waaye beneen cash bu mu ngi fi si office investigation bi mooy two.
Nee na dafa mel ni ñettay yooyu ay market registration. Market registers. So beneen bi mooy sa cash book bu 2021.
So when we are on break, you can go and collect that one.
Nee na kon suñu amee break rek nga dem si ñoom ñu jox la ko. Very well.
Do we know the period these three registers cover?
Nee na mbaa mun nañ xam ñaata période bi nga xam ne ñetti register yi boobu la cover?
2021, 2022 and 2023.
2021, 2022, 2023.
Thank you. The three market registers for 2021, 2022, and 2023.
Léegi ñetti registration books yooyu dañ ko dugal si commission mu nekk Serene.
And the cash book for 2023, correct?
Ak cash book bi nga xam ne 2023 la.
Into evidence as an exhibit.
Boobu tam dañ ko dugal nekk Serene.
The three registers, market registers maintained by the witness are admitted as follows. The witness, Madam Kadiba, maintained three market registers covering period 2021, 2022, 2023. These registers are admitted in evidence together and are marked as LGC/KB/KC/004.
As the commission, please.
The cash book maintained by the witness, Madam Kadiba, presented to this commission covering the period to year 2023 is also admitted in evidence and marked as C/KB/KMC/005.
As the commission pleases. Now, between 2018 to 2020, you were a collector?
Nee na Diggante 2018 ba 2020 na booba yow collector nga woon, daily collector.
Daily.
Waaw, 20 the period between si 2029 dem ba 2010, waaw, boobu as a daily fee collector ma. Léegi 2011 dem ba 2020 boobu dama de daily fee collector, waaye dama dee jàppale suma boss comme si office bi defar weekly report or monthly report.
Excuse me, may I be guided? Mun nga ma jàppale nga na jóge ko.
Ma ne 2029.
2029.
Boobu fee collector la woon.
I was the daily fee collector.
Si seen at this si diggante boobu noonu su ma waxtee su ma paree collection.
From that period, when I ready with my collection,
Dama dem si office bi comme jàppale suma boss defal weekly report or monthly report.
I used to go to my boss to assist him drafting the monthly report or daily report or weekly report.
Waaw, period boobu saaf na ma depuis 2010 ba 2020.
That period, I start from 2010 to 2020.
Very well. Do we still have time? Do I proceed with the witness?
Yes, can.
All right. 5 minutes. Now, what I want to know
Dina lu mu bëgg a xam mooy
is when you were in revenue,
li nga xam ne jamono bi nga xam ne yaa ngi lempo wala revenu.
Let's say from 2021,
Nee na jóge ko 2021.
What you do the revenue?
Nee na xaalis bi nga xam ne ko naka nga dee yóbbu, naka nga ko def?
GTR laa dee amee.
I used to have the GTR.
Boobu dama ko dee dem jëli, dama dee dem collect yi accounts, foofu lañ dee jëlee GTR.
I used to go to the account for them to supply me the GTR.
Suñ ma supply GTR ma ñëw.
Whenever I'm supplied the GT with GTR, I then came.
Ma ñëw si field bi dem collect.
I go to the field and collect.
De su ma defee collection dama dee def payment like
Then from the collection, I used to make payment twice a week.
Waa léegi su tombé comme time yi feet moom dama naa dem comme every day.
So it happens, if at all, it happens on occasions, I used to do it every day.
Na su tombé during weekend time.
Unless during weekend time, during weekends.
Now, how do you submit or retire collections? Is it to the bank or to the cashier?
Nee na léegi pour wàññee wala pour gàttal wax bi, xaalis bi foo ko dee yóbbu, si wala si cashier?
KMC cashier.
Si cashier.
Do you know the cashiers from 2021?
Nee na ba xam nga leen Jógee ko 2021.
Waaw, xam naa ne waaye ma dee fay si kenn nit.
Yes, I know them.
Sa fekka rek laa dee fay.
I do know them, but I don't. I normally pay to one person. Whoever I come, I pay to him or her.
Are you normally audited?
Nee na dañ la dee audit?
Waaw.
Yes.
How often?
Nee na nu kañ ak kañ, naka la wala gaawam audit bi?
Audit bi two times a week la, xanaa su fekkee am naa gant boo xam ne comme duma mën a dem oo ñëw ma liggéey.
Yes, every 2 weeks I am audited unless if I have some consequences, I don't go to work.
Have you paid monies to the bank before?
Nee na mbaa musa fay xaalis Ci account area council si bank?
Of area council?
Déedéet, kii si cashier rek laa dee fay.
No. I always pay to only to the KMC cashiers.
Have you ever experienced supervisors asking that you pay to them monies that you received for expenses?
Nee na Mus na am Jamono yi nga xam ne sa boss yi wala ñi nga xam ne ñoo la dee supervise pour ñu wax la ne su xaalis bi nga jot si duty yi nga jox leen pour ñu dugal ko feneen wala pour beneen dépense.
Musuma pre-finance any council.
No, I have never pre-finance any kind.
Do you have any large properties?
Nee na am nga ay. No, I don't have a property.
Can you give your personal bank details?
Nee na mën nga jox sa bank details.
Waaw, suma current account bi.
Yes, my current account.
It's for all the bank accounts you have kept between 20 to 2023.
Nee na lu mu soxla mooy details yi nga xam ne yaa koy yore jógee ko 28 23.
Please communicate with the registrar and then we will get the details from you.
Mr. Kamara, our registrar ne kooku dina jël di details yëpp yi ko jox ko nga waxtaan ak moom. Very
Chair, we don't have any further questions for this witness unless there are questions from the commissioners.
That is all until we sort out the.
Yes.
Thank you so much. Madam Ba,
Nee na yow Madam Ba.
Currently,
Nee na léegi nii fu mu ne
are you market master, right? Market master, right?
Nee na yow market mistress nga fu mu ne nii.
Yes.
Yes.
There are collectors under you.
Nee na kon am na ay su nekk sa
Not working on that daily. I said canteen. Canteen that's not canteen.
Am nga seen cantine
Yes. I just want
Nee na rek lu leer moom ndax am nga nee na ndax am nga daily am nga su nekk sa ron wala.
Déedéet, awma.
No, I don't have.
All right, thank you.
Nee na jërëjëf.
We will call you back.
Nee na bu soobee Yàlla dinañ la owaat.
Thank you for me.
Nee na jërëjëf sa ñëw bi.
You are discharged.
Nee na léegi mu ne nii jeex na yow suñu la soxla.
Register, can you take this?
Very